Lu zone li ci kawam. Mbégane numéro 2 moo xaw a sut tuuti, moom moo wan ginnaaw. Mbokk yi, arbitre sifflé na. Huitième combat de la soirée, wax naa leen ko, grand combat bi. Mbokk yi, Cheikh Bary moo koy bëre ak Vite Fait, ñaari xale yoo xam ne ay ndaanaan lañ. Ndeysaan, mu war a doon combat bu neex, buñ dajee nga gis bëre, gis xeex. Ndeysaan, ñu ngi noonu ci digg géew bi. Mbégane numéro 2 ak Khalil Mbër. Mbokk yi, ñoom ñaar ñu ngi noonu ci biir géew bi. Mbégane 2 ak Khalil Mbër, ñoom ñaar ñu ngi lewatoo. Mbégane moom la ñu jàkkaar lool, Khalil Mbër, mbokk yi, moom moo nu wan ginnaaw. Mbégane ak Khalil Mbër, ñoom ñaar ñu ngi noonu ci digg géew bi. Ñaari xale yaa ngi noonu. Mbégane 2 ak Khalil Mbër, ñoom ñaar ñu ngi noonu ci biir géew bi. Ki nga xam ne moom mooy Mbégane 2 moom la ñu jàkkaar lool, Khalil 2 moo nu wan ginnaaw. Khalil Mbër, Khalil Mbër na ngemb li am na vert, am na zone, am na blanc. Léegi xale yi dañ koo xewal, xaw ma tojtal la, xaw ma lu mu doon, waaye sëriñ si ñoo leen koy digal. Ndeysaan, ñu ngi noonu. Khalil Mbër ak xale bi nga xam ne moom mooy Mbégane numéro 2, ñoom ñaar ñu ngi noonu. Bëre leen nag, jóge fii. Ay xale ngeen na ngeen a war a daje bëre. Combat bi waru bari kalkin. Waaw, day jeex. Luy xew, luy xew, gën nañ. Ah, Khalil wéyale na ko, waaye Mbégane daa jógaat. Mbégane ak Khalil Mbër. Arbitre avertis na Mbégane numéro 2, daa génn. Mbégane 2 ak Khalil Mbër, ñoom ñaar ñu ngi noonu. Mbégane 2 ak Khalil Mbër, mbokk yi, waa lii la la yow, xale bi nga koy padd yow. Mbégane 2 padd na ko. Mbégane 2 ak Khalil Mbër. Mbégane 2, Khalil Mbër, ñoom ñaar, lii la la yow, ñaari xale yi luy xeex nii, lii la la yow. Xale yi day xeex yombul, fenn la ñuy xeex. Wow, Mbégane lu muy bëre nii yow, eh man de lii fii laa ko mës a gisee. Arbitre sifflé ngay pàdde di doore. Mbégane 2, Khalil Mbër. Arbitre avertir waat na ko, daa door arbitre, arbitre daa sifflé ba pare, loolu bokku ci ñaari avertissement. Mbégane 2, Khalil Mbër, ñoom ñaar ñu ngi noonu. Mbégane 2, Khalil Mbër. Mbégane 2, mbokk yi, moom lañ jàkkaar lool. Khalil Mbër moom moo nu wan ginnaaw. Khalil Mbër nag yor na ay uppercut yoo xam ne man xaw ma fan la ko jëlee. Sànq ba léegi mi ngi koy tante, xaw ma loxo bi amul doole, xaw ma ni muy dóoree la. Mbégane 2, Khalil Mbër, ñoom ñaar ñi ngi noonu ci biir géew bi, jàppante bàyyante. Mbégane 2, Khalil Mbër, ñoom ñaar ñi ngi noonu ci biir géew bi. Mbégane 2, Khalil Mbër, ñoom ñaar ñi ngi noonu. Mbégane 2, Khalil Mbër, jàppante taxaw. Arbitre neen leen bëre leen, mais c'est normal, bëre leen tamit. Ah, Mbégane 2, Khalil Mbër. Mbégane 2, Khalil Mbër. Mbégane 2, Khalil Mbër, ñoom ñaar ñu ngi noonu, ñoom ñaar ci digg géew bi.
Mbégane 2 Khalil Mbeur. Mbégane 2 Khalil Mbeur, waaw waaw. Arbitre nee na jeex na. Ñoom ñaar ñi ngi noonu. Eh, lii la la yow Mbégane ay paddam la indi de. Mbégane ay padd yomul fenn la indi. Khalil Mbeur mbokk yi. Mais léegi ñaari xale yi li ñuy bëre nag.
Non, booy seen bëre moo des. Xoolal, xoolal.
Padd la indi.
Seen bëre moo des quoi.
Bu ko padd par force.
Waaw, booy jàngal na leen bëre, mais kii si ginnaaw day arrière rek. Booy bee bu ma doon paquetage comme jiili.
Waaw.
Day daan booy bi facilement. Gis nga, gis nga tànk bi mu teg moo ko arrangé wul.
Mais padd bi padd est-ce que yoon la?
Non, tànk bi mu teg la. Gis nga. Gis nga, nee naa la booy bi taxawaayam baaxul, saa yuñ ko songee day ñàkk.
Njool mi wala ndaama?
Non, borom ngembulu vert blanc li.
Waaw.
Taxawaay bi baaxul.
Saa yuñ ko songee day génn.
Booy bee buy ñëw bu mu ko téléphoné. Day léewtoo si kaw ba mu neex ko mu war léewtoo ba rek paqueté ko. Mbëkk ko mu toog.
Est-ce que bu loolu bu yàggee am du doon mbetteel?
Xoolal ni muy arrière, xoolal ni muy arrière, dara baaxu si. Gis nga ni tànk yi tegaloo. Boo dóoree si kaw day daanu. Parce que lii yow ko jàngal mbër sa école ba nga koy jàngal taxawaay, gis nga ko. Waaw, moom mënul taxaw ba léegi.
Mais est-ce que entraîneur yi amuñu part responsabilité?
Waaw, xoolal, xoolal booy bi. Xool ko buy padd mën na koo dóor sax. Xanaa xamoo booy bi loxo yi du jóg.
Te xeex bi nga xeex gis naa ne baaxul.
Non, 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 booy bi des na lu bëri kii ñu woon ginnaaw.
Mooy Khalil Mbeur.
Khalil Mbeur des na lu bëri. Waaw, am na jomi bëri nag, mais des na lu bëri. Xoolal, xoolal, gis nga.
Mbégane saa su ne mooy jëli.
Non, Mbégane mooy jëli mais day yooru.
Li muy jëlee baaxul.
Waaw, gis nga ko, ay avertissement la ko, gis nga ko.
Daan na ko da ko njoolu.
Gis nga ko, des na lu bëri, li muy tànt amul si sens. Waaw, booy bi du mbër.
Ñii bëre nii dafa des. Mbégane daan na Khalil Mbeur, gis ngeen. Noonu la demee. Mbégane daan na Khalil Mbeur mbokk yi. Mbégane daan na Khalil Mbeur. Mu ngi noonu. Xale yi nañ xoolaat li ñuy bëree. Mbégane mbokk yi noonu la daanee Khalil Mbeur. Ndeysaan.
Waaw, sant Yàlla.
Li nga bëre la.
Waaw, sama coach yi la rek. Ñoom Pek Tafa Boy Bambara.
Mais ñu gis combat bi dafa yàgg trop. Yéen ñaar ngeen di demee calcul. Nga indi sa ay padd. Padd yi lan la? Dañ la wax da nga koy padd mu daanu wala?
Non, loolu gars yi ñoo ma ko jàngal rek. Sama waa école ñoo ma ko jàngal rek. Parce que ñun ay xale la, mënuñu dara.
Mais ñu gis nga tànte ko trois fois.
Waaw, gis nga day jéem kat. Dañuy jéem rek grand bi. Wóor na Serigne Touba. Di sant waa école Grand Dakar bu baax. Xam nga Doudou Bakassar Boy Bambara. Maa leen di sant. Waaw, di bëggee kii Xayta Seck. Waaw, sama mag jooju jàpp na ci combat bi, xaalis bu bëri la ma lii. Barke Serigne Touba Mbacke, xaalis bu bëree bëri jëlal ma ay kaar. Grand Dakar bi yëpp topp sama ginnaaw. Maa ngi koy sant bu baax, di sant Grand Tidiane tamit fi may ngem woo. Sama yaay Marème depuis Angleterre, maa ngi koy sant bu baax, xaalis bu bëri la ma yónnee.
Foo jëm?
Ak Jean Baptiste samay morom.
Comme ñan?
Di sant ñoom naar ñi dañuy son ci combat bi. Ak Pape Ndir di ko ñaanal Yàlla mu am combat am ci ndam. Wóor na Serigne Touba Mbacke ñoom sóoraale. Xam nga samay morom na ñëw ñu bëre. Doomu jaama gën na ñëw ñu bëre.
Doomu jaama gën benn.
Waaw, wala Xaysara wala Papa Bari Bari samay morom la na ñëw ñu bëre. Barke Serigne Touba. Di sant sama jigéen bi tamit Matu, wóor na Serigne Touba. Moom Yàlla na ko Yàlla defal jaamu rek. Xam nga mu ngi bay waaram quoi. Di la sant yow tamit. Waaw, sama mag.
Matu kaay ñu jël Anaconda kaay.